أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الإله اكفني الأقدار يا الله سفي البقاء به لي فيك يا الله. يا من له الأمر يا من لا شريك له وسع وملك وأتلق فيك يا الله. واجهتك اليوم يا رحمن مرتجيا فوزي بما شئت في دنياك يا الله. أنت الرحيم الذي أرجو برحمته أن لا ألاقي ضرا منك يا الله. ملك يميني وقلبي سؤل يا ملكي بلا حساب بجود منك يا الله. حدثت سري يا قدوس مرتديا عني وعنك رديت الدهر يا الله. أنت السلام الذي سلمت كل يمين عيوب نفسي بتي منك يا الله. يا مؤمن في جنابي در محكدر وهب لي الأمن في الدارين يا الله. وبالمهيمن بسحب اشتراء كما قد بعت سرا إلى الجنات يا الله. أنت العزيز الذي أبقي بعزته الإنس والجن والشيطان يا الله.
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp wàccaayu Xelkom, di nuyu donay Maam Faat Jaxate, di leen sant, di nuyu suñu jëwriñ Seydina Alim, ñu jël nuyoo bi jàllaleel ñu ko ci so góor yàlla yëpp, jël nuyoo bi tegaat ko ci soxna Fari, ñu jëwriñ bu jigéen, mu jàllaleel ñu ko ci soxna yi yëpp. Ñoo ngi nii di waajal dem Xelkom, départ bi pour incha Allah fas yéene egg Touba pour liggéeyal lan Maam Faat Jaxate Serigne Saliou Mbacke. Waaw, tey moom daa gën a yokk, ñu ngi ñaari oto yu ndaw ak benn bus. Waaw, daara Thiès moom kenn mënu leen ci taxawaay bi moom, chaque année day gën a yokk, chaque année lépp lu ñu sas rek dinañ ko jaayante ba mu ëpp, waaw.
Looy soññ mbokk taalibe yi ànd ak ñun bu ñu yeggee foofu ak liggéey bi ñu war a liggéey?
Waaw, di soññu mbokk taalibe yi rek, suñu yeggee ci liggéey bi ñu am ak dal te lépp luñ fa tere rek ñu jëfe ko. Maa ngi soxna Njóoba Njaay, daaray Thiès. Waaw, di tënk kàddu yi rek, ànd ak mbooloo mi ñëpp egg ci dem ci bisimilahi rahmaani rahim, egg ci alhamdulilahi rabbil alamina. Suñu yeggee fas yéene liggéeyal Serigne Saliou rek, moom rek moo fi nekk.
عبدتك يا قهار يا الله وأبتلي منك سؤلا فاق مسألتي ألك شكري يا وهاب يا الله. لي خدت أسمان لك يا من له عمري وخدت لي رزق يا رزاق يا الله. فتحت لي كل باب كنت فاتحه لأوليائك يا فتاه يا الله. علمتني الخيب حتى شرت منتبعا، أنت العليم الذي علمت يا الله. قبلت يا قابض الأسواء وانشرفت.
Bisimilah, barkeb Serigne Saliou. Salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñoo ngi santaat baax a baax, di tuubaat bu wér nag, di santaat Serigne Saliou, di ñaanal Serigne Cheikh moom Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te wér. Kon nag ñoo ngi sant li nga xamante ni xëy na saa borom dogal na ren édition 2025 mbàccum gerte mi ñu joxoon ñu ko mooy coordinateur général. Ñuy sant bu baax nag, di wax ni lépp loo xamante ni séntu woon nañ ko ci, rafet nañ ci njort bu baax a baax. Saa borom dogal na nag fi ñu nii ñoo ngi ci yoon bi départ fas yéene wutale Xelkom ñun waa Daara Thiès. Ñoo ngi santaat bu baax nag bépp commission boo xamante ni yaa ngi ci rek, gis na sa taxawaay, bépp jëwriñu daara ak bépp jëwriñu commission, santaan nañ bu baax ci taxawaay bi. Ñoo xam ne daal lépp loo xamante ni doon nañ ko doxalee, rafet nañ ci njortu, lépp moo ngi tege si yoon. Li ci des nag mooy Xelkom gi nga xamante ni fa lañ jëm, topp la nga xamante ni mooy worma yi nga xam noonu la ko sëriñ bi bëggee. Worma yi nag weesuwul lu dul ànd fa ak ay teggin ak li nga xamante ni mooy ni ñu ko waxee taxsiir bi sunnati. Loolu nañ koy bàyyi xel bu baax a baax.
Mais loolu rek mooy njariñ li, ndax day pàkk boo xamante ni ni ma koy faral di waxee, buñ ko jàppee pàkku Ndakaar wala pàkku feneen ak feneen, day pàkk boo xamante ni Serigne Saliou ba mu koy sanc jaamu Yàlla moo tax. Mbir nag boo fa demee pour fa Yàlla dafa am noo koy sàkkoo. Waaw, ndax la sëñ bi doon wax rek, ku ko sàkkoo nañ ko na ko mag daan sàkkoo, amee ko nañ ko daan amee. Kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax, ànd ak teggin yi ak xidma gu mat sëkk nag. Lépp rek ñu jëlaat ko defal ko Serigne Saliou Mbacké, sunu sang bu tedd bi nga xam moom la ñuy liggéey, ñu defal ko ko addiya. Santaan nañ bu baax a baax a baax nag waa Daara Thiès, di ci jël jëwriñ Seydina Aline Fall. Sant nañ bu baax a baax, di sant jëwriñu liggéey bi Serigne Souhaïbou Mbacké Ndoye, di ko ñaan suñu borom mu yàgg fi loolu te wér.
Mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di dellu di santaat Yàlla sunu borom bi bi ñu fekkee bisum mbàcc mi, di fas yéene dem Xelkom rek, di ñaan Yàlla sunu borom bi ñu àgg fa ak jàmm ak salaam, liggéey liggéey bi dellu siwaat ak jàmm ak salaam. Di ñaan lépp lu ñu mébét ci liggéey bi ak liñ ci soxla, Yàlla sunu borom bi defal ñu ñu motale ko. Di delluwaat rek di santaat Yàlla, di wax daaw heure bi lañ fi jóge woon. Wax dëgg Yàlla, yoroon benn oto, ren ñu ngi ci ñetti oto. Te liggéeyu Serigne Touba moom, ku ne xam nga ni tànki kanam rek la am, amul tànki ginnaaw. Ba tax na daal ñu ngi dellu di santaat Yàlla sunu borom bu baax bi ñu boolee ci yoon wi, macha Allah.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu baax, di leen ziara te di leen jox seen wàccuwaay te di leen ñaanal jàmm bu baax. Waa di wax ne waa fondation Donné Soxna Mame Faty Diakhaté ñoo nekk instant bi di préparé wu pour dem Xelkom ci liggéey bi nga xamante ni bu am solo bi nga xam ne moom la sëñ Cheikh Saliou di woote. Mu nekk loo xam ne ñu ngi ko doon waaj nag depuis ay bis yu yàgg nag, doon ko waaj bu baax a baax a baax ci wàllu jëf ak taxawaay ak jëmmal ko. Ndax daaw day mel ni budget bi mi ngi tolloon ci 12 millions, ren préparé nañ 14 millions. Pour lépp rek bu ñu demee ñu fas yéene ko def ay xéewal, def ko ay bernde, jox ko mbokk taalibe yi nga xam ne ñu ngi bàyyi seen yitte ñëw kat ci liggéeyu Serigne Saliou bi. Wax dëgg Yàlla, ñu fas yéene taxaw leen taxaw boo xam ne kenn du fa tumuraanke, kenn du fa xiif, kenn du fa mar, kenn du fa rafle. Wax dëgg Yàlla, fondation Donné Soxna Mame Faty Diakhaté loolu mooy yitteem ci liggéey Serigne Saliou bi nga xamante ni mu ngi koy amal fële ca Xelkom. Ñu koy waajal incha Allah rabi muy suba ci ajuma ji, ñu fas yéene jëmmal liggéey bi. Tey nag mu ngi nii, gis ngeen affaire yi ni mu demee, takku nañ ba rafet. Wax dëgg Yàlla, murid yi ñëpp ñëw nañ. Ah, macha Allah, di wax ni Yàlla Yàlla teg ci yoonu jàmm ak salaam rek, ñu dem ak jàmm, ñëw ak jàmm, liggéey bi def ko ni ko sëriñ bi bëggee, te di ci sàkku dajante yeeg ngërëmal Serigne Saliou. Waaw, li may soñ sama mbokku murid yi mooy ñu xam ne liggéey bi kat du liggéey folklore, te it du liggéey ay caaxaan ak ay tappaleeg ay maanaam affaire àdduna. Dañuy dem di jëfal Serigne Saliou ngir wut ngërëmal Serigne Saliou. Ngërëmal Serigne Saliou nag, ku ko am na la leer ne am nga ngërëmal Serigne Touba, ku ko am ngërëmal Serigne Touba am nga ngërëmal Rasulilaay, am nga ngërëmal suñu borom. Kon day mel ni faaw ñun ñu xam yitte ji nga xamante ni moo ñu tax a jóg, mooy dañuy wuti ji ngërëm. Kuy wuti ji ngërëm nag, da ngay fexe ba li nga xam ne dalaa mën a xañ ngërëm nga maytu ko. Mooy jëwriñ doon sooy bu ndoy soññee na ci, muy fexe ba di maytu jaxasoo góor ak jigéen, fexe ba it bañ faa wax loo xamante ni méngoowut ak illay barab ba. Kon day mel ni kenn ku ci nekk war ngaa xam ni la fa yóbbu mooy barab bi, barab bu sell la, barab boo xamante ni ku ne dégg na Serigne Saliou li mu daan wax ci Xelkom, mooy barab boo xamante ni ay leer suñu borom dafay saawaan baawaan di fa wàcc. Kon barab bu ay leer di wàccee nag, ku fa dem war ngaa fexe teewlu sa xol jëmm suñu borom ji ak màggaayam ak jëmm Serigne Touba ji nga xamante ni moo ñu fa dajale ak Cheikh Saliou Mbacké, yërmande ji nga xamante ni moom la fa defal mbindeef yi. Kenn ku ci nekk nga fexe ba dajante yërmande jooju, ndax yërmande ji kat da nga faa def, waaye faaw booy ñëw am na noo war a ñëwee ngir nga mën a dajeek yërmande ji. Te yërmande ji nag du dara lu dul laabal sa xol, laabal say jëf, ba pare sellal ko. Man loolu laa am lu ma ci soññee ci bépp mbokk taalibe boo xamante ni yaa ngi dem tey Xelkom, di xam ne li ngay dem du folklore, du nangam, du nangam, da ngay dem wuti ngërëmal suñu borom. Kon nag nañ laabal xol yi, laabal jëf ji, ba pare te sellal ko. Yaakaar naa ne loolu laa am lu ma ci soññee. Maa ngi ci woo mbokk taalibe yëpp ñu jëfee ko noonu. Bu ko defee daañu dajante ngërëmal Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké. Waaw, wax dëgg Yàlla, taxawaayu Thiès moom si fondation bi, wax dëgg Yàlla, am na solo lool, ndax day mel ni boo nee daara Dakar rek, daara Thiès nga ci teg, te amaana daara Thiès ëpp fi mbooloo, gënu fee jàmbaare. Waaye nag pësteef bi ñu am ci liggéey bi tax na ba saa su nekk am na yitte joo xamante ni saa bu ñu séddale sas yi dañ ñuy sóoraale bu baax a baax a baax ci wàllum sas yi, ndax sunu njàmbaare, te amaana mbooloo mi tollut noonu. Waaye wax dëgg Yàlla, gis nañ jëf ji nga xamante ni moom la ci waa mbokki fondation bi am ci waa Daara Thiès, taxaw jiñ ci am ak yitte ji, di ci def coono guddi ak bëccëg, di lijjanti, di majjal, ndax tey ñu ngi ren ñu ngi soxal ci lu toll ci 1 300 000 ci budget 14 millions. Budget 14 millions, bu la ci 1 300 000, day mel ni daanaka bokk nga ci ñu war a joxe 10 % wala 15 %. Wax dëgg Yàlla, jaayante nañ ko nag, métti nag, ku ne xam ne jamono fi mu toll, waaye Sëñ Tuubaa daa xamul réew mu naqari rek, jamono ju naqari. Sëñ Tuubaa moom li mu xam rek mooy jëflu, te ku koy jëfalit boo xamee loolu rek daanaka doo seetlu yenn yi sax ay dëkk bi neex na neexul. Déedéet, da ngay gëm ni rek saa boo jugee di dox rek sëriñ bi mooy mi ngi ànd ak yow. Saa bu sa pas-pas dëgëree tey te set te sell rek, ñu la leer ni bu dee ñaar nit nga sax li nga bëgg di nga ko am, ndax di nga dajante sëriñ bi ñu la booleel tàggatal leen ba soo leen laajee dinañ la jox. Kon ren dajale nañ ñu ci toll ci 1 200 000, 1 300 000 la ñu soxla, toll nañ ci 1 200 000. Kon di sant bu baax a baax, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne tàbbal nañ ci seen ñax, di ñaanal ñëpp jàmm, ñu dem jàmm yaa koo tawee aussi ay ati at ci barke Serigne Saliou.
Alhamdulillahi, ma sant buur bi, cant gu ànd ak jéggaloo ka tuubi, te dellu sant Yàlla, muñ ay dogalam, muñ gu rafet, te jéem a jëf ay ndigalam, te sant Cheikh Bamba borom jumaa ji. War na ku dib julit bu wér mooy waaji. Bismillaahi, maa ngi leen di jaale jëwriñu Cheikh Bamba borom kamaali, moo fi desoon ci doomi Cheikhu Bamba, bur Yàlla yóbbu ko mu fekki Bamba. Moo fi newoon xalifatul ilaahi, moo doon xaadimu rasuulillaahi, moo yeesalaat tariixatul muriidi ba ñépp xam murid yi xam mariidi. Moo dalaloon xel yi ba ñépp jaaxley, waaye de tey xol yépp bég ci loolu. Cey Mbàkke Balla, yaa matal liggéey bi, xutbu zamaan bi yaa fi roy yonnen bi. Liggéey bi mat na, xol yépp bég na, sa dem gi tax na xol yépp deena. Cey Yàlla, laa ilaaha illallaahu, Muhammadun arsalahul ilaahu. Cey Yàlla, laa ilaaha illallaahu, Muhammadun arsalahul ilaahu. Cey Yàlla jël na Mbàkke Balla ay saam, borom gëtëg mbuur dem na nekk solom saa. Cey Yàlla jël na baayu soxna moomi, naqar wu tiis wi maslaam ci réew mi. Ku baax ka dem na ni ba génn àdduna, wallaahi lii de metti na ci àdduna. Way fu nu jëm, ay fu nu jëm, xaw ma ko man. Tey fu nu jëm, ku ko fi xam nañu ko wan.